Fii ci réewum Sénégal, ci fan yu ni génn ci réseaux sociaux yi, ci ab vidéo boo xam ne ñu ngi ko doon publier di ko partager fu ne, di vidéo boo xam ni mu ngi doon wane koo xam ni ab imam la doon jiite di tari ci kàllaamay pulaar. Mu jaaxaloon lu bari, borom xam-xam yu bari nekk ci biir réew mi yee ci yàbbi booy woote ni sax jot na ñu dakkal li ñu mel. Waaye suñuy gëstu ban xoolee ci biir mbir mi, su sukkandikoo ci ni naataango yi nga xam ñoo fare ci L'Observateur, ñi nga xam le ni secte boobu ku ko taxawal di ab secte sax bu ñu duppee Mbàkke Ruuhu, kii di Alxasan Ba moo ko sampoon. Alxasan Ba sax mos naa jël benn bis doomam ki nga xam ne moo di ab taawam ci bisub iit di bisub tabaski, mu faat ko ci ànd ak ñi nga xam ni ñooy villageois yi, maanaam ñi nga xam ni ñooy dëkkee ci dëkk boobule. Waaye ci beneen yoon ba, ki nga xam ni moo toppoon ci taawam boobee mu bëggoon kaa faat, moom tamit moo far sax daal di koy faat. Ba jamono di dox, atum 2020, ñu gis vidéo bii di taxawaalu ci biir réseaux sociaux yi, jaaxal ñu bari. Waaye nag ba ndékkee micro ki nga xam ne moo def jëf joojule, ci kàddu yii la yëkkati.
Yimɓe heɓɓe ɗemngal, ɓe mbii ɗemngal maɓɓe ngal wata juulire, ɓe ko ɓe yirde, hay gooto alaa keccuɗo oɗa.
Waaw, man sax damaa gis ni dëkk boo xamee ne kenn du ci julli, ak kër goo xamee ne kenn du ci julli, ak kàllaama boo xamee ne kenn du ci julli, ñoom ñëpp ñoo bokk yam. Te itam jamono toll na fenn foo xam ne kenn ku ci nekk kàllaama ba nga namp war nga ciy mën a julli. Te sax dem na ba ñi nga xam ne sax ñoom ñoo ñu jiite, ñoom tamit war nañoo mën a doxal seeni réew ci kàllaama bi ñu namp. Loolu dara nekku ci.
Wonata he laamorde kala ɓaleejo. Ko nden wonata taw enen ne Allah men weeti, ko ɗum woni yaani muɗum o.
Di ay kàddu yoo xam ni ñu ngi xam ne ni ci jamono yile kenn ku nekk war naa waare, di jàng, di tari, di julli it ci kàllaama gi nga xam ni moom nga nàmp. Mu nekk lu doy waar. Ñenn ñi ci samp laaj ni loolee islaam nangu na ko waaw wala déet. Du ñàkk ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi dinañ ci indi tontu. Waaye ñu dellusiwaat ci li nga xam ne moo jëm ci dëkk bi, kan moo ko sanc ak moom mooy kan.
Sinci nde ɗo saare ko taaniraawo amen. On taaniraawo amen noon, kanko nde o sincata saare nde, ko gaynaako demoowo tan.
Waaw, dëkk bii sama maam moo ko sancoon. Sama maam nag dafa nekkoon koo xam ne ab doxandeem la woon, mu nekk ab sàmm, mu ñëw ba ci biir dëkk bi nag yor foofu noonu gàttam, mu ciy sàmm ba noppi tamit di ci bay. Suma maam boobu nag moom moo nekkoon sëriñ bi. Loolu moo taxoon sax mu jël ñenn ci njabootam bi mu yóbbu leen dëkk bi ñu naan Budut. Sama papa sax bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ leen yóbbu woon ci El Hadji Mamadou Diop Budut. Te El Hadji Mamadou Diop Budut boobu noonu moom moo sax yar sama maam. Moom moo ko nàmpatal ci diine ji lislaam ji, moom moo ko jàngal, yar ko tamit ci yarum tarbiya, moom mooy te yarum tasawuf, moom moo ko nàmpatal ci loolu. Moom sama maam nag, jamono ji nga xam ne dafa nekkoon foofu noonu ci El Hadji Mamadou Diop Budut, lii nga xam ne moom la ñu nekk di dund nii, may googu noonu foofu la ko Yàlla defalee, foofu la amee mayu Yàlla boobu noonu. Bi nga xamee ne nag sunu borom may na ko loolu noonu ci dëkk bi ñu naan Budut, ci la jógee ko foofu nag ñëw ci dëkk bi nga xam ne nag moom la sancoon. Ca jamono yooyu nag ci la commencé nag ñuy liggéey liggéey bi.
Bir ko Allah fecci ɓe, ɓay gandal yonta. Nde on noon arti, diidi ɗee ɗo golle e nder saare he.
Moom mile mi nga xam ne dëkkam bile moo ko sampoon, di koo xam ni sàmm la wala bokk màngatkat la ci ñi nga xam ñoo dégg wolof, maanaam daa doxoon ba yegg si dëkk boobu rek daal koy sanc. Ñoom ñu jàng fa alxuraan ba mokkal. Ci ay kàddoom sax mi ngi xam le ni ci ñaari loxo képp la mus a jànge alxuraan, muy baayam ak Yàlla.
Min mi janngi he duɗe ɗiɗi. Mi janngi he duɗal baaba am, mi janngi he duɗal joomam.
Man nag njàngam alxuraan maa ngi ko jànge sama wetu papa. Man nag ci ñaari loxo laa jàngee. Benn bi sama papa mi ma jur moo ma doon jàngal alxuraan, man jotuma woon génn. Ñaareel bi tamit sunu borom moo ma jàngal. Léegi nag su ma ne sunu borom nag moo ma jàngal, dina doon loo xamee lu yéem ñu bari la.
Binndol ngol njiyata ngol mbiɗon mbinnda, nde golle ɗe ngari, yimɓe ɓe nanngi fedde.
Ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ngir indi ak gindeeku ci askan wi, gi nga xam ne jaaxal na leen lool, ndax mosuñoo gis ba lislaam sampoo ba léegi kenn di làkk ci sa kàllaama di julli wala boog di def neneen. Waaye nag soo moytuwul, mbokk yi, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ngir leeral, soo moytuwul dina yokk xar mi kawar, ndax ay islamiste yu bari wala boog ay islamologue yu bari nekkee fii ci biir réew mi duñ ko nangu. Kon boog soo moytuwul neen xaalaat fan yu ñu ñëw yeneen débat si jëmale ko ci kàddu yi nga xam ni Moom leen war a wax sooy julli wala boo sooy def leneen ci diine lislaam. Waaye ba tey suñ desee si mbir mi, dañuy gis ni secte bi di Mbàkke Ruuhu nekk na ñoo xam ne sax dem nañ ba am seen kaaba bopp, maanaam seen xibla goo xam ne fa la ñuy jublu suñuy julli. Mu nekk kaaba goo xam ne ñu ngi ko samp ci dëgg dëkk bii di Saara Ngay, muy la terre promise. Mu nekk ab secte boo xam ni mi ngi ci centre village bi ñu duppee bu Koroko.
Allahu woni mawɗo. Mi seettim ndeweteeɗo alaa si wonaa Allahu. Mi seettim Sayku Alhasan Mbakke Ruuhu ko o nelaaɗo Allahu. Ngare tawe ɗon njuulungu. Ngare tawe ɗon moƴƴe. Ngare tawe ɗon ɗe moƴƴe. Njuulu daranaam, njuulu daranaam. Allahu woni mawɗo. Ndeweteeɗo alaa si wonaa Allahu.
Allah tigi neli baaba diine. Aan Allah, aan joomi amen, wata faw min huunde ko min kattanta. Muñan min, njaafoɗaa min, njurmoɗaa min, paaboɗaa min he ɓee yimɓe saay-saayooɓe. Aan joomi amen, bila njippinɗaa nelu maa ngu he Sayku Alhasan Mbakke Ruuhu. Mbiɗon njaɓi, mbiɗon kooli, wattu min he ceettantooɓe goonga Allah. Saay-saayooɓe eɓe peeja Allah mo feeja, kono feere Allah nde wuurtata. Aan joomi amen, wata wooñ min, te taa a feewnuno min ma mbiɗon ma ñaagi jam e kisal. Aan woni okkiroowo. Heɓe ngarata mbakkilanoo Allah. Ɓeen, taa peewma laawol ɓurngo feew he laabi. Ngon laawol ngo moƴƴiranɗaa moƴƴuɓe ma. Ɓeen moƴƴuɓe ma, ɓe ngonaa ɓe looɓanɗaa, ɓe ngonaa ɓe majjinɗaa. Allahu woni mawɗo.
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 Min num Allahu jiiɗo mo yurmeende huuɓtunde aduna, o jii yurmeende heertoraande laakara. Denndaangal jettooje Allah ɗe ngoodani jiiɗo mo tagoore nde. Joom yurmeende huuɓtunde aduna, o jii yurmeende heertoraande laakara. O jii ñalngu njoɓdi diine. Ko ɗo mah min ndewata, ko ɗo mah min mballinto. Kollaa min laawol ɓurngo feewe laabi, ngol laawol ngo moƴƴiranɗaa moƴƴuɓe ma. Ɓeen moƴƴuɓe ma, ɓe ngonaa ɓe looɓanɗaa, ɓe ngonaa ɓe majjinɗaa.
Wota kooloɗee si wonaa Allah. Wota kulee si wonaa Allah. Wota ndewee si wonaa Allah. Wota kooloɗee si wonaa Allah. Wota kulee si wonaa Allah. Wota ndewee si wonaa Allah. Wota kooloɗee si wonaa Allah. Wota kulee si wonaa Allah. Wota ndewee si wonaa Allah. Wota kooloɗee si wonaa Allah. Wota ndewee si wonaa Allah. Wota kooloɗee si wonaa Allah. Wota kulee si wonaa Allah. Wota ndewee si wonaa Allah. Wota kooloɗee si wonaa Allah. Wota kulee si wonaa Allah. Wota ndewee si wonaa Allah. Wota kooloɗee si wonaa Allah.
Rewɓe diine, immee mbanngoɗon suudu Allah ndu, Allah ɓoora bakkatuuji. Won weli Allah, Allah jii diine.
Mu nekk lu tolloog 50 ci ay kilomètres ci département bu Médina Yoro Foulah ci biir région bu Kolda. Yokkute yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci xibaar bi nga xam ne moo bàyyeeku woon ci vidéo bi ñu nemmeeku ci fan yi ñu génn ci biir réseaux sociaux yi, rawatina ci biir site internet yu bari ñu koy waxtaanee. Waaye nag yenn boroom xam-xam yi, ku ci mel ni kii di Ahmed Khalifa Niass, moom nag mi ngi woo ki nga xam ne moo ko gën a jige, nekkee ca région boobee ca Daaka ba, di xalif bu Madina Gounass, mu yëy ci yàbbi ngir indi ay leeral ak ay jubbanti ci mbir moomu, ndax nekk na koo xam ni moo ko gën a jige, te it mooy wax, moo dégg kàllaama gi nga xam ni yonent boobee ñu duppee boppam mi ngi koy wax.